Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Di leen wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant yéen ñëpp. Xawma fan laay tàmbalee ndax fépp a ubbeeku. Xamuma nan laa ko war a defee, xamuma tam lan laa war a wax, ndax wax nañ lépp te lépp di wax ju rafet. Kon jërëjën jëf. Ma di leen xamal ne tey fii ci Yoff, ndaw yi, mag ñi, góor ñi, jigéen ñi, borom ndomb tànk yi ak ñi nga xam ne dañu yor cër ci wàllu politique, woote nañ. Mu doon woote boo xam ne xale yi sargal nañ, waaye mag ñi jàjj nañu. Defe naa ñii fi nekk dégg nañu li ma wax. Ngeen defal ma loo xam ne nag xaw ma naka laa leen ko mën a fayee. Si li ma duggoon wéetuma si benn yoon, ndax ku ne taxawu nga si na nga sa mënoon a taxawee, ku nekk tamit def nga si la nga sa waroon a def. Ba ma fa nekkee masuma mer, masuma xiif, masuma mar, masuma jooy, masuma feebar, masuma sax yëg ne maa nga fa. Bu nit ñi daan sentir ne ñoom foofu la ñu nekk, dama daan wax ne man internat laa nekk, ndax samay mbokk laa fa nekkaloon. Bis bu jot seen ñaan doon agsi si man ba xol bu sedd guy laa fa nekke. Def fa 5 weer, mu mel ni benn guddi laa fa fanaan. Kon loolu damay koy sant Yàlla te xam ne nangu na seen ñaan te xam naa seen yéene si man. Ma nekkandoo woon fa nag ak Ndongo Seck ak yeneen waa Ngor yoo xam ne dund nañ mitit yoo xam ne man de wax dëgg Yàlla dama leen yërëmoon, ndax Yàlla teguma fa benn nattu. Dama daan woote fu ma toll naan samay waajur, képp koo xam ne ñëw na fa, nee leen ko maa ngi ci jàmm. Jàmm jama fa nekke woon moo tax ma xam ne yéen ñii di kilifa yi nga xam ne yéen a fi nekk, ak yéen ñii di borom mbaax yi ngeen xam ne yéen a doon yeewoo ci dëkk bii di Ngor, Wakaam, Yoof, ak ñeneen ñi leen doon jàppale ci àdduna bi, naqar bu ma fa waroon a am aw ma ko fa, dara mettiwu ma fa. Moo tax ba ma génnee nee naa ña ma jàpp dugal ma fa ak ñii nga xam ne génne nañ ma, ñoom ñëpp laa boole gërëm ak sant. Du benn kàddu bu ñaaw buy jóge ci ñi ma àndal wala di jóge ci man di dem ci qui que ce soit. Foofu kenn dugaluma fa, Yàlla moo ma fa dugal, ndax daf ko tegoon sama yoon ne fii war naa fee jaar. Ba may génn tamit Yàlla moo ma génne, ndax dama daan faral di wax naan bis bi ma war a génn nit mënu kaa xëcc benn bis, bu ma waree génn nit mënu see teg benn bés. Kon bis ba ma waroon a génn laa génn. Yàgg naa fa, yàgguma fa, àppub Yàlla la woon. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, ba ma demee dugg fa, nekk fa ak muñ gu mat sëkk ak sant ak ngërëm, génn fa nu gën na ma fa dugge woon. Xanaa ñu bari am nañ fi seetlu boobu. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Amuma seen fay. Foofu ba ma fa nekkee ak bi ma génnee ni ma leen gisee, si laay doog a xam ne nit mën na defal moroomam loo xam ne da koy xool mais mënu kaa fay. Bu ma leen ñaanalee du doy, bu ma leen di gis chaque jour di leen seet si du doy, lu ma amoon nit àdduna ak li si biir yëkkati ko jox leen nit du doy. Kon xam ngeen ne amuma seen fay. Ginnaaw ba nag bu ma amul seen fay, Yàlla mooy fay. Gëm naa ne dina fay, ndax kenn du def lu bon di am lu baax.
Jërëjëf.
Kenn tamit du def lu baax di am lu bon. Yàlla buur bu jub la. Te def ngeen lu baax te sama boroom dina leen fay lu baax bu soobee Yàlla. Bàyyi naa ko ak yéen. Te dama daan faral di fa nekk di wax naan man Yàlla sama xarit la. Fu ma toll dama ko daan wax. Te ndegam xaritoo boobu ma xaritoo ak moom te di ko yëg dëgg la si man, na leen leer na dina leen fay ba dolli leen. Kon maa ngi leen koy gërëme, di leen ko sante. Di doog a nag gestu ci tribune bu yànje bi, di jéggalu mag ñi ak seen wérgu yaram. Ma xam ne toogaay yomb ma, man mii nga xam ne ndaw laa. Kon yéen ñi ngeen xam ne ay mag ngeen, ngeen toog fi ngeen toll ci man, moom moo waral ngeen toog. Te bu doon taw du ngeen jóg, lu fi mënoon a amit du ngeen jóg, ndax xam naa fi ngeen toll ci man. Mais fu ngeen toll ci man, man toll naa fu ko raw ci yéen.
Noonu laa leen bëggee. Yàlla na leen Yàlla fay, may leen gudd fan, may leen wér, ñu ànd bokk teraanga ak njariñ loo xam ne dañu koy fekke, muurloo ko, dem wuy ji suñu Borom si xol bu sedd guy. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Bu ma limee nag damay juum. Gis naa leen yéen ñëpp, dégg naa leen yéen ñëpp, gis naa délégation kilifa yëpp ci wàllu politique, gis naa délégation kilifa yëpp ci wàllu diine, gis naa délégation kilifa yëpp ci wàllu aada. Mu doon ñetti yoon yoo xam ne benn mënu la dem bàyyi moroomam, muy diine, di politique, di aada. Mu am ñoo xam ne jël nañ fi kàddu ne dara lu ñu mënti def, booloo moo ko gën. Te defe naa booloo ak boole xel yi moom moo ñu fi indi. Te xam ne man mii nga xam ne maa leen fi boole indi, ngeen toog fi booba ba tey mu metti lool, maay seen trait d'union. Te lépp loo xam ne war na pour ma boole leen, fekk si leen yéen ñi jotoon a booloo, dinaa ko def ndax ñu booloo, gën a booloo laay wax.
Tàccu leen loolu.
Am na Waaw, am na imaam bu nekk Yoff, muy imaam Papa Ndiaye, muy faral di wax naan mbooloo mooy doole, waaye mbooloo mu booloo mooy doole. Am nañu mbooloo ba pare, booloo nañu, waaye gën a booloo moo fi des. Ndax taxawe naa tey noo xam ne wax dëgg Yàlla, li ma sama mag Alioune Diouf wax fi mu ne, ndey ji seex nga, da ngay tëdde njaakaanaay. Loolu moo waral may gërëm ñëpp, di dolli sant ñëpp. Sama kàddu yëpp kàddu yi gërëm ak sant la. Bis bi nag kenn ku nekk rafetal ko. Sama dërëm demu si nag, damay am fit taxaw fii di ko wax. Bu rafetee yéen, yéen a ko rafetal. Te maa ko bëggee noonu, ndax xam naa ne bu ma defee ngeen def, bu ma deful ngeen def. Kon bu ma tëddee fële toog, ngeen jàpp bis ne nii ngeen ko tuddee pour war maa sargal, war maa jàjja dolli, bu may ñëw dinaa xam ne baax na. Moo tax ñii ko organiser, buñ ma daan oo, dama naan leen sama yoon nekku si. Maag ñi dëkk fu sori ngeen invité leen, ñoo si bokkayam. Damay xaar ba mu pare, ma sol sama yëre ñëw, ndax amoon naa yaakaar te gëmoon naa ne bu ma ñëwee dina baax. Li ngeen sol rafet na, kàddu yi rafet na, toogaay yi rafet na, yéen ñëpp am personnalité. Te boobu moom moo feeñ ba képp koo xam ne mu ngi wax, da ngeen koy sentir si waxam. Kilifa yépp nekk fi nag. May nuyu kii di sama papa, balaa ma ko naan jaraaf, muy jaraaf Youssou Ndoye. Papa la si man, papa la si man. Bis ba ma njëkkee gis si lu ma xàmmee, si lu ma bëgg, muy 1er décembre 2014, du ma ko fàtte mukk. Jaraaf na naka la ne ma jàkk, yékki ñaari kër may ma, ne ma da ngay jaay bii tabaxe bi. Man moom chauffeur am rek si otoom. Waa loolu du yéene ju rafet? Ma ne ko jaraaf, suñu wàllaa ngi si kanam, am na ñu ko gën a yayoo, te ña ko gënoon a yayoo jox na leen ko ba ña ma fekkoon jamono yooyu ñuy tëdd si ay benn néeg di ko bokkante. Ba ma delloo Wakaam, ku si ne fekk naa la si R+3, ma am si xol bu sedd guy.
Tàccu leen loolu.
Toll na foo xam ne ku mu jox nga am, te loolu mu daan joxe am nañu ko si daan mere, mais man dama si kontaan, ndax buñ ko jëlul woon, nguur jël ko jox ko ña mu àndal. Kon ki bokk si ñun bu ko jëlee di si dimbali ay nit, ñu di si am teraanga, di si mën a muurloo ba ku leen fekk fa ñuy suturloo man leen a wekk, kon kooku dañ koy gërëm di ko sant. Mu doon ku yàgg si xeex bi, moom ma fekk ka si ba mu jàppee ba tey, moom jaraaf Youssou Ndoye masula bàyyi. Man ku tudd Papa Assane Seck, nekkoon président Fray Yoff 2011, ba may nekk président association élèves de Yoff, moo ma fa fekkoon ne ma: "Mame Birane, Yoff a besoin de vous." Ba ma ko waxee ba tey teggiwuma sama tànk, te lépp lu may dugg damay gëmm, ndax gëm naa ne Yàlla moo téye sama loxo di ko ommat. Te damay wax ne ëmm na ya ëpp na Yàlla di ma ommat, may xippi di xool fi may jaar. Kon fépp fu may jaar fu leer la, te bu may dem yéen a ngi sama ginnaaw, dara duñu dal bu soobee Yàlla.
Tàccu leen waay.
30 avril 2011, jaraaf Youssou Ndoye taxawoon ak mag ña nga xam ne ñoo fa nekkoon. Ñi si génn àdduna, yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñi si feebar te des fi, yàlla na leen Yàlla may wér.
Amiin yaa rabbal.
Mu ne mag ñii lii ñu sumb si 30 avril 2011 bii mooy plan A. Bu échoué si Ablaye Wade, dinañu tàmbali plan B boo xam ne jeunes yi ñoo koy porté, te man jaraaf Youssou Ndoye maa koy jiite. Waaw, kon est-ce que xam ngeen lan moo waral taxawaayam boobu ba tey? Ña ko mënula nettali, ña ko mënula, ña ko fekkewul woon, waruñoo mën a am taxawaay bi nga xam ne ñii ci sama ginnaaw am nañu ko ba nëgëni ci xeex boo xam ne gëm nañu ne Yàlla dinañu may ndam, te ci la ñu jëm ci kàttanu Yàlla. Kon dafa doon lu yàgg loo xam ne mag ñi ñëw yëkki jox ma, ñama àndaloon waxtaan sa ak ñoom sa jamono yooyu. Bu may dem tàggoo, bu ma ñëwee rendre leen compte nu ma laataa dugg def ko. Lii nga xam ne nag jot na fee am Ba man ma dugg ci kaso di ko sant Yàlla, sama yeneeni moroom xeexe neneen ci benn bu ñu yëgoowul, ñoom it ñu dugg ci kaso. Mag ñi ñoo ne ma woon am na loo xam ne bu ko xale di def, bu ko yëgalee mag du àgg, waaye bis bu sa duggee mag ñi xam nañ taxawaay ban la ñu war a am ba génne ko sa. Ba ma ko déggee sama nopp la dugg. Am na noo xam ne bu ma ko doxale woon wala ñële bu ñu ko defoon, mag ñi duñ leen bàyyi mu dem, te kenn ku nekk na nga xam ngay faje sa mer. Man de wax laa def, foruma xeer, sànniwuma, waxuma, te wax ja la ma sa wax liñ si mën a tënk mooy président Macky Sall buy maye na maye lu mu moom, ndax yàgg nañoo wax ne suuf si suñu suufi maam la, te duñu ko bàyyi ba faw, te lépp si jàmm lañu ko teg. Ndax ba may nekk coordonnateur depuis juillet 2014, administration territoriale laa mas a liggéeyandool. Lu ma xam wax naa leen, lu ma yor jox naa leen, lu ma yëg wax naa leen. Ñu bari amee nañu garaat ci suñu kaw, te ñooñu ñoom la Yàlla juumloo, ñu jàpp ñu tëj ñu foo xam ne sama borom teraanga la ñu fa dencaloon. Te jëli nañ ko, ñëw na, te day yokk di ñu fekk si, te ñun ñépp a koy bokk. Ah, kon bu kenn mere kenn, dama bëgg ngeen santale leen ma ñëpp, gërëmale leen ma ñëpp. Bu leen taxawati fenn naan diw moo dugal diw si mbir ak diw seetaan nañu ko. Kenn dugaluma si kenn, seetaanuñu ñun ña fa nekkoon, ndax taxaw ngeen am si taxawaay bu ngeen waroon a am, te foofu buñ fa jaarul woon defe naa ndaje mii du am. Te ndaje mii fu mu mënoon a jaare ba am ak lu mu metti metti jaral na ma ko, ndax mbégte mi nekk si man manuma kaa expliquer, manuma lu dul bég, mbégte mu leer a leer a leer a leer. Kon maa ngi leen koy gërëme, di leen ko sante. Lépp luy recommandation lu ngeen fi wax dégg naa ko, lépp luy conseil dégg naa ko, lépp luy ay jéego yu ñu war a def si nu ñu war a mën a taxawee tamit dégg naa ko, te duma si bàyyi benn. Kenn ku si nekk dinaa la seeti lëg ma dey ñu toog waxtaane ko, seet naka la ñu mën a def, ndax sargal bii wala jàjj bii nga xam ne moom la ñu def tey Yoff la, amul couleur politique, amul couleur religion, amul couleur si wàllu coutume. Ndomb tànk yépp a ngi fi, kilifa diine yépp a ngi fi, ba pare tamit jeunes yépp a ngi fi, góor ñépp a ngi fi, jigéen ñépp a ngi fi. Naam mbooloo mi mënoon naa ëpp lii, mais xew-xew yi ñoom ñoo bari. Kon kenn ku nekk ñëwal na ña sa des. Man de gis naa ne ñëpp ñëw nañ, ku nekk nag na nga ko yëge nga koy waxee. Waaye ma dellu di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, te di leen xamal ne Yàlla may nañu ndam. Ñi doon toog di yaakaar ne dañu jote ak président wala dañu jote keneen ku nekk feneen, jotewuñoo kenn. Man Yàlla daf ma def ma nekk leader politique, mu jox ma récépissé depuis 2013. Kon am naa cër si wàllu politique, am naa cër si wàllu diine, am naa cër si wàllu aada. Ma yor ñett yoo xam ne xaw ma naka laa ko mën a doxale, te benn bu laal moroomam. Ma yàgg def la différence pour benn bu nekk mën a set wecc. Di xamal ne la ma yóbbu woon Rëbës du politique, sama dëkk laa doon xeexal. Te bu may dem di xeex ak ñoom, risque bu amee dama naan leen xaar leen ma, ma dem te ñëw. Coow mënuma kaa woote ba ñu may bindal saccage de biens publics ak participation à une manifestation interdite. Ñii may àndal dama ne leen lii may xeexi ji bëgg naa kaa fekke, kon du ma dugg ci xeex boo xam ne man Yàlla daf may dimbali mu mucc, ma wàññeeku fekk ku ci ñàkk bakkanam. Man loolu ñaanuma ko Yàlla, sama conscience attanu ko. Moo tax bu ma gisee risque bu am nit di ci dugg, loolu man saa am du ma ko cautionner mukk. Kon nañu dem seeti ji la nga xam ne moom mooy am. Ba ma gendarmerie jàppee woo ma war a def enquête, ma ne leen xeex bi du man, ñu ne ma nangu nañ ne du yow, waaye bu dul yow kan la? Ma ne leen faites votre boulot. Ñu téye ma fa 2 waxtu. Section des recherches noonu la mel. Tudduma Sàmba, tudduma Demba, tudduma Paate. Dem naa tëddal ñëpp, maag ñañu jàppandooloon. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Du dëgg. Ginnaaw loolu ñu fas yéenee continuer liggéey bi sa la ñu nekkoon. Ay kuréel yu bari sosu nañ fi di ko wax, xam nañ si lu si bari. Collectif juddoo fii, collectif juddoo fële, collectif juddoo feneen. Lenn moo tax ñenn beddeeku si man dem dem créer ay collectif yoo xam ne fu ne ñu ngi fay dem, mag ñi ne leen xamuñu leen, ñun Mame Birane lañ xam. Kii yor micro bi yàgg nañoo ànd di toog, ñu di ñu mayu milliard, ay milliards laa leen wax de, bu dul benn du ñaar du ñett. Ñaata ngeen bëgg? Ñaata ngeen, kan ngeen bëgg mu am ak fan ngeen bëgg ñu ami suuf? Moom bokk na si ñi nga xam ne daan nañu ànd ak man si position bi ma jël, waaye am na ñu daan jaar si suuf di ngëpp. Ñun mënuñu woon loolu. Te milliard dañuy wax ne bu doon xaalis la di nga ko dépensé bis bu jot 10,000 ba muy 50 ans muy doog a tàmbalee jeex. Boobu ba tey ñu gore, ndax dama naan leen man duma dëkk bi, li ma war a am jox leen dëkk bi, bu ngeen joxee dëkk bi sama wàllaa ngi si biir. Man loolu laa gëm, sama deret kenn du ko ger, xamuma loolu.
Bu ma naroon a dem si ñu ma ñu di ma ger, lépp lu ma soxla, kenn ku ma seeti si ñi fi toog, bu ma demee mu fajal ma sama soxla. Waaw, moo ma gënal. Bu ma neexoon ëpp alal si Yoof, waaye bëgguma alal joo xam ne seen alal leen laa jël dajale ko sama poos. Yàlla tere. Fii nga xam ne bëgg naa dëkk bi yaatoo fa, la nga xam ne kilifa yi ñu ngi ma koy proposé, dama ne leen teg leen ko si dëkk bi, dëkk bi séddoo ko. Bu ma si amee wërsëg, sama wàll gi si biir. Képp koo xam ne taxawee woo noonu, mënoo bokk si collectif, mënoo jiite collectif, mënoo yor collectif. Seet si nañ ma ba sonn ne ma naa ñëw bokk seen biir, ma ne leen gisuma jikkoo yu ma mën a àndeek ñenn si ñu bokk si seen biir tarax leen. Lii ma yor muy coordination bu collectif des jeunes de Tànk, dencal nañ ma lu ko raw. Cërub Yàlla du moroomu cër boo xam ne nit daf la koy jox si àdduna. Kilifa yi ma àndale lu ne fal nañ ma ko. Dinaa si ñëwaat tuuti. Dama ne leen ku si manul li ma man, mel si ni ma si mel, xam si li ma si xam, duma la ko jox, jàll si leneen. Ku ko si man nag mu ngi nii ma téye, boo ñëwee ma jox la. Waaye gore moo jafe. Man dinaa gore ndax ay gor laa àndal, yéen laa jàkkaar lool, ñoo nekk sama ginnaaw. Kon wéet gore, wéttaliku gore, te noonu laay àndeeg yéen ba keroog ñuy am ndam indi ko ñun ñëpp bu soobee Yàlla. Mbir mi nag nekkoon loo xam ne Ngor, Wakaam, Yoof la woon, waaye léegi Cap Vert la. Kii di jaraaf Youssou Ndoye, lu ma mas a wax teg naa si sama bët. Plan B ba mu waxoon mooy dox ba nëgëni, mu neex ñu mu dox, mu naqari ñu mu dox. 1er décembre 2014 ba ñuy toog di waxtaan, nee woon na ma tey jaraafi Wakaam lañ may def, waaye bis ni ki tey la ñu may def jaraafi Cap Vert. Plaque bii nekk sama oto, lu si am? Ma ne ko grand jaraaf de Wakaam, mu ne ma dama koy dindi def si grand jaraaf du Cap Vert. Tey defe naa diggante Ngor, Wakaam, Yoof, yéen Tubaab Jalaaw ba muy 120 nangam village lébu ya ñuy wax, ñépp nangul nañ ko ak jaraafam. Kon tey bu taxawee ne moom mooy jaraafi Cap Vert, dañ ko koy nangul, ndax lu mu bokk mu taaru, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Gërëm naa nag bépp borom ndombu tànk bu fi nekk, kenn ku nekk nangul naa la sa cër. Ngay jaraaf, ngay ndey jiréw, ngay saltige, ngay njàmbur, ngay fray ak loo manti doon, nangul nañ ñépp seen cër. Kenn ku nekk sa yéene si dëkk bi nga téye, mu doon cër boo xam ne da nga koy doxal pour mën a indi sa wàll si nu dëkk bi mën a baaxee. Kon samay kilifa yii nga xam ne yéen a nekk si ginnaaw, kon cër baa ngoog, jox naa leen ko ba mu mat sëkk. Jàjj gi nag dinaa ko jël ndax maa ko moom, maag ña ma bokkaloon nattu bi ñu Yàlla joxoon. Waaye sargal bi nag damay paqueté waat lépp, jël ko delloo leen si, ndax yéen yéen a yeyoo sargal, yéen a ko moom. Ah, xanaa kontaan ngeen?
Bu baax.
Sargal baa ngoog. Ah, man maay dellu di leen sargal. Jàjj yi nag dama koy jël ndax diis na diis goo xam ne yor ko yombul, mais tant que sama xel a ngi dem si ñoom, du ma def benn erreur bu soobee Yàlla, ndax lu ma laataa def laaj leen. Dégg naa leen nee ngeen ma dee leen waxtaan ak mag ñi, dinaa waxtaan ak mag ñi, amul benn problème. Noonu laa mas a def. Mais dama ne leen am na loo xam ne ndaw bu koy defe ji, bu tàggoo mag du àgg, waaye bu sa duggee mag dina xam nan lay def ba mu génn si. Man xeexuma, saagawuma, xulowuma, xastewuma, lenn laa wax: président Macky Sall buy maye na maye lu mu moom. Bu ma tàggu woon mag ñi, ñu ne ma déet doom, ëpp na. Xam naa ne ëpp na, waaye yëfi xale la, loolu xale koy def, mag du ko def, du dëgg. Waaw, ba ma génnee du tere nañ ma ko, waaw, bàyyi naa ko. Ja nga xam ne nag dox nañ si se nañu jaare jeunesse yoffoise ba Yàlla dogal ñu am ñu ñu tànn si tànk, ñu dem wax ak président de la République. Lenn rekk la leen wax, nee na leen lenn laa leen di dénk: Birane ak ñamu àndal dina génn, mais bu ma bët bu ngeen demee, dama bëgg ngeen dem si maam Birane, ngeen ne ko mu dal. Loolu la président Macky Sall de yóbbante. Ñun si dal lañ mas a defee lépp, si jàmm lañ mas a defee yëpp. Jaraaf Youssou Ndoye day faral naan lu dul jàmm jàmmaa la gën. Kon seen initiative bu ngeen ko jëlee, ñu ñëw ngeen ne yëre yu weex ngeen di sol pour jàmmal loolu, defe naa jàmm si la ñu mas a dox te si la ñuy continuer di wéy di si dox bu soobee Yàlla. Ñii naan ma bu la président woowee demal nga wuy ji, ndax nga dem. Président yàgg na maa woo. Bi ma njëkkee teg bët 2018, ma doon yóbbu rapport si ko si dialogue politique bi, si la wàcc ne dafa am ñu ngi fiy gis te xamu leen. Sa la ma xame ba nëgëni, boole na ma ak ndawam lu ne, may na ma passeport, nee na ma sa parti ma jox ko nangam, ban poste nga bëgg ñu jox la, ku ne yónni na ko. Manuma ko woon a jël ndax bu ma ko jëloon du ma mën a xeex lii, waaye masumaa génne sama loxo si réew mi, ndax moom it masumaa bàyyi. Ba ma woowee dialogue 26 wala 28 mai 2016 ba nëgëni, lu ma mas a organisé yónnee na ma lettre. Ba si stade bii ñu doon inauguré, mu nekkoon le 22 février, le 21 laa jot sama lettre mu jóge présidence, sama tur lañ si bind, présidence de la République, protocole.
Ma dem pour mu boole ma si ñiy toog ak moom si pavillon présidentiel, fa laa daje woon ak jaraaf mële. Kon jox président ku ñu jox cër la, waaye nag bëgg nañ mu gestu suñuy askan. Lundi la ñu jox invitation, mardi ñu dem, jeudi ma def point de presse, samedi ñu jàpp ñu. Waaw, kon xam nga loolu noonu ne ko Yàlla teglee, dara masula am. 3 fan laa fa def, waa président sama fekk ne ma gëm nañ ne defoo dara, waaye président moo ne nañu la téye ba coow li dal. Kon du ma def lu dul toog. Ndegam nangu nañ ne defuma dara, fu ma toll naan nañ ma notifié naa dem procès, ñu naan ma yow kenn du la àtte, boo toogee tuuti di nga génn. Noonu laa toogee ba ñu ne ma président nee na di nga génn bis ni ki tey. Noonu laa génne, te maa ngi koy sant Yàlla, di ko sant moom itam, ndax buur la, ku mu téye nga taxaw, ku mu bàyyi tamit nga dem. Waxtaan bi nga xam ne nag si la ñu woo pour ñu mën a continuer xool naka la ñuy saytoo gox yi, dinañu ko def bu soobee Yàlla, ndax samay kilifa laa àndal, ñoom am nañu buntu si moom. Buñ nee ma ñu waxtaani ñu dem, bu ñu demee ñëw indil ma tamit dinaa téye. Xam nañu ne dina def, mu ngi jéem, te fii des na loo xam ne projet yi ñu bëgg muy extension village yi dinañu ko boole dem defi ji ko fa bu soobee Yàlla. Léegi nag ma bëgg ginnaaw loolu benn coow bu mu amati ci suñu biir, benn réeroo bu mu amati ci suñu biir, benn xiiroo ŋaayoo bu mu amati ci suñu biir. Tey man mënumaa def xàjj ak seen ci wàllu coutume, ci wàllu diine ak ci wàllu politique. Dinaa seeti ñëpp en tant que trait d'union, kenn ku nekk la ñu mën a bokk liggéey, ñu liggéey ko pour njariñu dëkk bi. Ginnaaw loolu di ko tëje kàddu yi ngërëm ak sant. Xam naa ñi ci def ñëpp, xam naa ñi ci taxaw ñëpp, xam naa ñi ci jàpp ñëpp, waaye kenn ku ne bu ma la doon tudd tey jii nii ci sa tur, defe naa duñu fi jóg, du dëgg. Kon kenn ku ne na xam ne sama xol sedd na ci moom. Fekk naa la fi nga ne, jox la loxo, sant naa la, gërëm naa la, ñaanal naa la, kenn ku nekk ci yéen. La nga xam ne nag moom la ñuy def, kilifa yii nga xam ne ñoom ñoo fi ne, na ngeen ma daan gungee démb, noonu laa bëgg ngeen ànd ko di ma ko gungee ba la ñuy jëli ji ñu am ndam. Man ci seeni waaw laay mas a wëy. Li ngeen ma sant ci laay yam, li ngeen ma yónni ci laay def, li ngeen bëgg loolu laay def, ndax ndaw laa. Ginnaaw loolu nag bàyyiwuma kenn. Ñii ngeen gis sama ginnaaw, peut-être gis ngeen ñu am ay différence, du ngeen ñu gis ñu ànd, du ngeen ñu gis ñu dem, waaye kenn ku nekk am na fu mu ma féete, kenn ku nekk am na lu mu doon ci yow. Te bu ñu doon xool kenn ku ne fi mu ma féete ak kenn ku ne li mu doon ci man, yéen ñëpp di ngeen jóg, ñële ci kaw ñëpp dinañ wàcc, tribune bi fees. Kon lii misaal kese la. Kenn ku nekk fi mu taxaw ci ñii, jàpp leen ne kenn ku nekk ci yéen mënoon na fee taxaw. Foofu ngeen nekk sama xol, noonu laa leen bëggee, noonu laay ànde ak yéen ba lépp lu ñuy joxe ma dem jëli ko ñëw ñu jariñoo ko ci jàmm ak salaam. Kon kàddu yaa ngoog, mu ngi bëgg a guddi, maa ngi koy tëje foofu, di gërëm samay mbokk, di gërëm ñi nga xam ne tamit ñoom laa bokkal xeex yi nga xam ne moom laa ne, te kenn ku nekk Yàlla na Yàlla dëgëral sa cër, dolli la gudd fan, dolli la wér, te bàyyi la fi ba lépp loo yéene dëkk bi nga mën kaa def naka mag ñi daan defe, ñun tam ñu mën kaa continuer. Thème bi di la promotion des valeurs lébu, ah waaw, la promotion des valeurs lébu dans la lutte pour la défense des intérêts coutumiers. Di leen wax ne lenn moom moo fi amoon: làkkoon, fàkkoon, ñàkkoon. Bu ñu leen koy wax ci wolof yu leer, mooy lawoon, ñawoon ak nawoon. Lawoon benn bopp la ñu woon, daan waxtaan. Ñawoon, ña ko daan def mooy kilifa ya nga xam ne ñoo fi masoon a ne. Nawoon mooy nañ ko daan defe, dajaloo nas. Boo daan dégg ñu ne lébu benn kàddu la am, koo dem mu ne la demal ci diw. Bu ñu boolee noonu ba kenn ku ne ñu nangul la sa cër, mooy doon làkkoon, fàkkoon, ñàkkoon. Ñu nga sa ba tey. Melul nag na mu neloon bu njëkk, dafa yëngu rek waaye bàyyiwul. Dinañu ko dajale ba mu dellu ci benn baat boo xam ne kenn ku nekk bu ñu la ko joxee ne la yaay kilifa gi, ku ñu seeti boo warulee wax di nga ne demal ci kilifa gi, lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko. Kon làkkoon, fàkkoon, ñàkkoon, loolu rek mooy valeur lébu yi nga xam ne war nañ kaa mën a am pour mën a àgg ak ñoom lu ñu bëgg a liggéey dëkk bi, ñu liggéey ko ci siggi. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jéggalu ci toogaay bi yàgg.
Jërëjëf.